Ci seen émission Subateel tous les matins. Sans plus tarder, à 9h11 minutes, on peut démarrer bien sûr li waxtaan wi ak bien sûr ak maman Aïcha, Adjaratou Aïcha ñi nga xam ne tey nee na li mu bëgg ñu waxtaanee ko moo di góor nan lay toppatoowee soxnaam su wonnee lor. Attention particulière on va dire. Mais même pas bu wonnee lor sax, mais dans la vie de tous les jours hein.
Waaw, mais xam nga bu ko wonnee dafay gën a laaj ku ko taxawu, ku ko épaulé, ku ko waxtaan ak moom. Xam nga jigéen moom bari na ñu naan dafa bari ay caprice, waaye boo tolloo diggante war na lor, dafa am façon boo xamante ni sa borom ko dafa war a taxawee. C'est vrai que même boo ko wanul dafa war a taxawee noonu, waaye daf ko war a gën a yokk, parce que lii nga xamante ne moom la wan na lor, yow yaa ko ko teg. Kon nag waroo ko woon gannaaw benn yoon, da nga ko war a jàppale, war ko épauler bu baax a baax a baax. Waaye nag Yacine, balaa ñuy sóobu ci biir waxtaan bi, dañuy ànd ak benn xale bu góor, ndeysaan, ku am yërmande. Mi ngi tudd Lamine Sissoko. Lamine Sissoko, maa ngi koy nuyu au passage, soxna si itam. Dama dajeek ñoom, vraiment attitude bi mu am à l'endroit de sa femme dafa ma frappé. Parce que dafa ma frappé ba tax na daal ma waxtaan ci tuuti ak moom. Mu wax ma lu tax soxnaam donc bi mu wanee lor, moom nee na taxawu ko moo ko war, jàppale ko, gunge ko moom moo ko war. Kon nag dañuy ànd ak Maba ak Mame Sidi ci régie bi, ñu indil ñu Lamine Sissoko, bu ko defee ñu gën a mën a sóobu ci biir waxtaan bi.
Dama ñëwoon fii ci clinique bi andi sama soxna pour mu def ay visitam, rendez-vous lañ fa amoon.
Yow lan moo la poussé nga gunge ko?
Waaw, xam nga tey sa soxna si lépp lu muy def rek danga ci war a ànd ak moom, muy neex ak muy naqari. Tey ji Yàlla teg ko lenn, xam nga mu jóge ci man ba lépp fu ñuy dem maak moom ñoo fay ànd. Jigéen bu tollee benn état dafa soxla ku koy soutenir, day soxla kuy nekk si wetam, ku koy andi. Comme lu may wax rek, jigéen bu tollee yenn moment warul di dem moom kese, warul di dox moom kese ak fu mu mënti dem.
Kon tey bu doon dem salle d'accouchement da nga koy gunge?
Ba maag moom ba cour dalaaxee.
Daf la ko imposé wala yow yaa kiiwal sa bopp?
Non, imposé wu ma ko sax, parce que moom moo ma jiin loolu quoi, ndax dafa bàyyi ñëpp ne man la. Kon tey ci lépp lu muy def dama ci ànd ak moom. Jàmbaar la moom, wax dëgg fa Yàlla, ba lépp lu muy def rek xam nga dama ko siy gunge, muy neex ak muy naqare. Ku si am sa jabar moom, wax dëgg fa Yàlla, bii dem ay visite war nga di ànd ak moom, ndax parfois dara mën na ko arrivé ci yoon bi, ndogal dafa gaaw.
Yéen ñaar rek a dëkk wala?
Waaw, maam moom rek ñoo dëkk.
Fël moom bu baax a baax a baax Lamine Sissoko ci kàddu yooyu mu yëkkati, pardon, à l'endroit de sa femme. Donc indil ko soutien, indil ko réconfort. Vraiment nee na da koy gunge sax ba ci biir salle d'accouchement moo koy ndeysaan ba mu ne da koy gunge ba cour de laay. Donc ça veut dire que moom am na bët bu nga xamante ne mu ngi koy xoolee ndaw si, am yërmande, di ko nab nabee ni ko sëñ Ousmane waxee. Jegeen bu tolloo ci yenn moment yi da nga ko war a soutenir, parce que gis nga Yacine, boo tolloo ci maanaam ëmb, am na yenn pression yoo xam ne waru ko dund, parce que pression yi day répercuté wu ci sa doom. Da ngay gis femme boo xam ne dafa nekk ci wàll maanaam di dund stress, jëkkër ji bu ñëwee par exemple du ko faale. Da nga bari benke ñenke, da nga bëgg kii, parce que say moroom yi dañ fi ëmb, kenn du ku nekk ak ni ngay ëmbee. Des fois mën nga ëmb doo am benn problème, mais fois les 3 premiers mois yi day metti, yow yaa ngi jafte, yaa ngi tufli, yaa ngi di wàccu. Donc am na ñoo xam ne du ñu supporter loolu, te moment boobu boo ko jàppalee rek day yomb. Mais boo ko tegee woon ko ne waaw jigéen la, lii c'est normal dans la vie, non, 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 pas du tout. Dina tax ki nga xamante ne moom la ëmb sax, ëmb bi day woyof, ëmb bi day woyof ci moom. Boo gisee yeneen xeet yu ñu mel ni nasaraan ni par exemple, bu sa jabar wannee lor, mais dañuy kontaan. Fii man des fois je ne comprends pas. Des fois sa jabar wan na lor, tu n'es pas kontaanoo. Te du ñëpp la ko Yàlla may. Am na ñoo xam ne tey ji ñu ngi àdduna ak li ci biiram benn tëleen. Mais tey ji yow sa jabar wan na lor, da nga ko war a soutenir. Boo wàccee loo bëgg ànd ak moom gunge ko. Mais am nit ñoo xam ne pour ñu gunge la sax dañ koy rus. Comprendre.
Ah mais loo ci rus?
Da nga naan mais kii ko ñëwal damay doxantu.
Ñu ànd, ma gunge la nga doxantu. Mais loolu dara nekku ci. Au contraire, da ngeen di waxtaan, communication bi jàll. Mais franchement, Lamine, dañ koy wax chapeau parce que nekk na ndaw, nee na taawam la, ñoom ñaar rek ñoo dëkk. Xam naa ndeysaan yërmande gën a ëpp ci moom. Buy dem visite sax da koy gunge, la preuve.
Da koy gunge.
Nee na bu soxlaa dara da ciy yàkkamti dem.
Ndeysaan.
Parce que apaiser ko. Ëmb bi déjà mat, maanaam ëmb dafa diis. Mais buñ la ko woyofalee day woyof ci yow.
Dëgg la.
Waaye bari na ci góor ñoo xam ne tey jii war nañu xoolaat seen toogaay ba seen jabar bu wonee lor ñu bañ koo daw woon ko gannaaw. Parce que tamit moment yooyu la jigéen di gën a soxla ku nekk ci wetam, rawatina borom këram. Nga gis seen saay xale yu jigéen ñoo xam ne dañuy wan lor, ki leen ko teg sax nekkul seen borom kër de, amuñu jëkkër, mais attention ba muy am ci ñoom moo tax des fois da ngay gis doom ji bu juddoo day exceptionnel. Parce que même nekkul judduwul ci buum, waaye macha Allah nañ ko sosee ak nañ ko gungee ba mu yegg ba wasin dafa am solo. Dafa am solo ci góor gi ak ku jigéen ki. Defe naa ne lislaam sax, oustaz, wax na yërmande ak attention bi nga xamante ne góor daf ko war a am ci jabaram bu wanee lor.
Effectivement. Gën a yokk attention foofu bu baax a baax sax. Attention bi toujours la war a doon. Toujours bu la gisee gis ne àjjana laa gis. Bañ a jël sa kanam gi aj ko asamaan wala wàccee ko ci suuf. Na yem ci diggante bi rek. Sax.
Diggante bi.
Xam nga ne góoru nay neex daal. Góoru nay neex.
Nay neex mooy lan?
Waaw, bu ngeen flirté mi ngi neex. Ngeen koy sos mi ngi neex. Bu demee ba wann lor mu daw.
Aywa.
Daa war a fekkewaat ndax moo waral wann lor gi. Ku ëmbal soxna si jëkkëram.
Dëgg dëgg.
Yéen a war di ànd di doxantu. War di ànd ngoy jàppal di waxtaan ak moom. Di ko jàppale ci lu bëri ndax am doom dafa metti. Ay daa ngi nii mu des di ko ak a bëri bëri ca mat. Yaayam di nax defal di bés di kër kër yi. Biir baa ngi fool rukkay mbalax di dang dangi mitit wu tar di xar ndigam di wang wangi. Dareet lareet nguureet ak a das dasi. Ci ay na mbenn lii la ko gaar muy gas gasi. Mu sonn lool aj bët ya. Yàlla tiif. Yàlla tiif ñëpp jaaxle.
Yàlla tiif bu dul jeex, waaw.
Yàlla tiif. Bu ko ci këram fekke woon dana xam ne li ci am doom. Ñu may la xale bi. Yóbboo ko jardin, yóbboo ko maternelle, yóbboo ko CM, yóbboo ko public, yóbboo ko collège, yóbboo ko université, ñu bàyyi ba lépp sotti ñu jox la ko. Muur ko guddi muy wuyu sab sant. Mu lay bégal guddi gi di la cuuraayal. Nekk sa mbàjj, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Nga koy toppatoo ba ëllëg bis jot. Mais muy am doom ak a nàmpal, mais lu ci sax lii ku ci sax bu yàggee mën ngaa màgget. Keroog wax naa la ko, inna jadidayni iza mastawla yaxlaa jadidin adna yaxlil bilaa. Mais boo demee ba am doom nag, am ñoom bu ñu amee doom dañuy soppeeku. Bu ñu ëmbee dañuy soppeeku. Bu ñu nàmpal dañuy soppeeku.
Dëgg la.
Mais toujours na nekk bees.
Waaw.
De ko toppatoo, de ko nabb nabbee muy bangi bangi. Bu tëddee ba xaaj guddi na la soowum gaynde ne ko maa ngi dem yaraax. Demal ba ca kanam ne ko oto yi dañoo wàcc.
Ndeysaan.
Yaraax tëj nañ ko, soowu gaynde laa bëggoon mais aw ma ko, naxtaan ak moom.
Waaw.
Ëllëg nga am doom ju baax. Dañuy naxtaan xale yi.
Mooy dëgg. Mais
Ci ñoom ñoo xam ne complexe moo leen di jàpp. Complexe bi ñoom dañ koy dugal ni ñoom war nañoo mën a sos, waaye sos bi rek ci la ñuy yem. Góoru Sénégal dafay metti nga koy wax, mais daf ci am ñoo xamante ni si parfois dama naan xel bi ñuy yore ndax dinañ ko utiliser pour xalaat. Xam nga lu tax loolu? Dañuy topp seen nafsu bakkan li ñu bëgg a def. Nit da ngay def loo xam ne moo loolu mooy dëgg, moo raisonnable. Bul xool ni ñi ngi may xooli nii wala danañ ñi damaa ragal sama jabar wala damaa nangam sama jabar. Yow déjà feebar rek bu la ko Yàlla tegee ak fu lay mën a métti rek, nattu boobu rek dafa diis si nit, waxuma la ak ëmb.
Ëmb.
Ak circonstance ci nekk ak risque yi ci nekk yépp, lu tax waroo mën a assister sa jabar? Waaye ñoom jàpp nañ ni dañ la war a sànni xaalis rek. Nga am na ñoo xam dañuy yor oto duñu yóbbu seen jabar yi.
Yóbbu seen jabar yi.
Pour nga dem jëli taxi.
Waaw,
wala nga jëli car rapide di rang-rangi.
Ay sa Ma yokkal la ci ne xam nga ëmb nga wax, mais bu ñu amee doom ba rendi xar mi pare nañ ca.
Jaru leen ko.
Am na ñoo xam duñu wut bulletin de naissance.
Déedéet.
Am na ñoo xam duñu toppatoo xale bi, yaay dem wuti ko.
Yaay ja moo cay nekk di ca daw.
Mas naa ko wax benn xale bu góor am na bulletin, wax nga dëgg, fàtte naa kaa déclaré. Te ba ci déclaration nga war a taxaw. Jël carte d'identité ay sa jël sa carte d'identité. Yaay ji nii la tudd, yow nga jël. Man damay jël sama carte d'identité soxna, photocopie, jël sama bos, bind sama tur. Ne nii la tudd Ahmad, bu leen ko bind français, en arabe ngeen koy bind.
Waaw, parce que mën nañ ci juum.
Ahmad mën nga def TH te dee lañ ci war a def. Toppatoo xale bi ndax yaa ko fi indi. Waaye nay neex rek.
Mais au-delà même de ça, c'est-à-dire après grossesse, parce qu'il y a après grossesse. Mooy man lan laa mënul comprendre, mooy après grossesse da ngay génn nekk. Da ngay dem sa kër yaay, toog foofu ñu toppatoo la ay 2 mois parce que bébé la, man duma mën a nelaw, xam nga damay sonn.
Jëlal sa doom
Mais loolu mooy lan? C'est-à-dire que aussi nag
Bëgg liberté.
C'est-à-dire maam yi tamit porteloo nañu préjudice bu bëree bëri.
Bëgg liberté rek.
Parce que am na yoo xamante ni ba léegi nii ñi ngi fi des Bon, en faveur des hommes parce que moo leen arrangé. Mais ñi ko continuer di ko def te xam nañ ni lii ñuy def teguñu ko fenn.
Waaw, dëgg la, mën nañu ko peut-être jàppee noonu sax d'un côté, mais de l'autre côté lu baax la ci ku jigéen ki. Dina tax mu mën a toppatoo waat yaramam, toppatoo doomam, parce que xam nga boo wasinee sa yaram bi day ubbeeku. Bu ñu la nee demal sa kër yaay nga noppalu, nga noppalu, dinañ la suppal, ruyal la, sa yaay jàppale la, sa yaay bu dund jàppale la. Parce que amul bi bët bi yaay di xoolee doom, du ñëpp ñoo koy xoolee.
Nga jël sa yaay indi sa kër.
Non, mënu ko indi fi ngay sëyee, day compliqué.
Non, pour 2 mois.
Bu fekkee ne dëgg la, bu fekkee ne des fois da ngay gis Voilà.
Wala sa goro, bu fekkee sa kër goro nga nekk, sa goro. Wala sa goro jóge këram ñëw jàppale la.
Foofu laa doon
Dañu wante dëgg.
Foofu laa doon ñëw sax.
Parce que bu ñu la xasee ba maye, maye nañ la.
Waaw, bu dee sa goro jàpp na la comme doomam. Waaw, li ñuy wax, ndaxte jigéen ñi dañ leen di wax ni ngeen jàppee seen goro yi comme seen yaay. Kon nag goro yi war nañoo jàppee jigéen ñi.
Dëgg la, comme seen i doom. Bu ñu jur.
Doom yi comme seen doom bu ñu jur.
Ci d'accord man ah.
Vraiment.
Suma d'accord. Mu am doom nañ ko bàyyi dem.
Non, vraiment.
C'est-à-dire que toppatoo ko yow jëkkëram. C'est-à-dire que loolu dem nañ ba dañ koo tàmm. Ku fi am doom day génn.
Waaw, bëgg lu yomb rek.
Fan la jëm?
2 mois, am na yoo xam ne 3 mois la ñuy toog. Seen kër xëy nekk célibataire.
Dañuy toog seen kër,
Fan la jëm? Wala liir bi ni mu fragile rek, fu mu jëm?
Fan la jëm?
Fu liir bi jëm? Ba ci tudd bi, ba ci tudd bi, boo ñàkkee fay di imaam yi danañ ko astafurlah, maanaam imaam yi. Imaam bi dana tëfli, macha Allah, mais paayi ci tudd mi danañ tëfli tëfli liir ba liir bi soj. Nit day am ful, liir dañ ci am ful la. Liir baa nga ca biir, imaam bi tudd na ko, yéen ñëpp ñaan leen. Waaye liiru jàmbur ku ne di tëfli.
Ku ne yëkkati Ku ne yëkkati jox moromam.
Ah, Sénégal kenn mënta mucc.
Waaw maman, waaw.
Mais gis nga Yacine, loolu boo gisee loolu moo taxoon ñu doon ko def. Mais bu fekkee ne yow da nga la muur yóbbu la sa kër goro nga sëy, yaakaar naa ne même boo dëkkul ak moom tey jii, bu Yàlla may nga am doom, war nga dem sa kër goro mu jàppale la. Parce que la sa yaay mën, goro bi mën na ko, à condition nag nga xam ne goro bi, sa goro bi yaay la. Du dëgg doo goro bi tamit xam ne doom la, sama jabaru doom la. De loolu yëpp rek maanaam ci yar bi la daal, dafa am solo. Parce que tey jii tamit bu fekkee ne yow da nga wasi nekk sa appartement yow cundum, xamoo ni ñu yoree doom, problème bi foofu lay ñëwee. Doo xam exactement xale bi naka nga war a comporté wu bu melee ni loolu moo tax. Mais boo fa toogee un mois, 2 mois, sa yaram day delluwaat, nga nekkaat fraîche comme da ngay nekkaat, da ngay beesaat daal. Mais boo toogee sa kër yow rek nekk ci appartement, loolu bonul, mais ni nga war a yore sa doom doo xam, doo mën a toppatoo sa bopp itam. Parce que yor xale déjà dafa xaw a metti. Ki nga xamante ne tamit moo la war a jàppale, gu góor ki du ci xam dara. Des fois tamit mën na ñëw par exemple bëgg des fois ama maanaam nekkaat ak yow. Te yow sa yaram pare nekkul, maanaam pareegul pour mën a sëyaat ak moom. Loolu moo yokk tax ñu doon wax demal sa kër yaay, comme ça nga noppalu. Di ne tamit doom ji bu juddoo tamit, yaakaar naa ne wayjur bi am na ci, ku góor ki am na ci part de responsabilité bu mag. Parce que tamit kii yow yaa fi indi, balaa bu ma déggee ñu naan jëlal sa doom, daf may jaaxal. Parce que ñun ñoo ko bokk. Donc doom bi bu jooyee wër nga yor. Bu guddee muy jooy wër nga yor. Gis naa ñoo xamante ne di.